Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna.
Ngeen jëf mbokki internet di seetaan seen Vision Xalaat TV. Ginnaaw bi leen nuyoo, ziar leen bu baax, di am mbégte si yéen saa su nekk, di leen nuyu. Kon fi laa leen nuyu rek, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen chaîne bi te bës cloche de notification yi, ndax suñ dugalee vidéo yi da ngeen mën di ko am en direct. Comme ni leen ko toppalee nag ci wàllu làmb, tey maa ngi waat buun ñëw dalal champion bi nga xam ne dalaloon naa ko fi ci combat am bële passé diggante moo ko Alea, Yàlla mayoon ko ci ndam. Waaye tey tamit mi ngi waajalaat journée le 25, le 25 juillet la nekk, journée Jeunesse Production. Moom mi war cee bëri nag, moom Rouge Bordeaux numéro 2 war cee bëri ki nga xam ne mooy général bu Parcelle. Xam naa dama koy bàyyi mu nuyoo rek di koy seetaan. Mbër, nuyu naa la, ziar la.
Waaw, gaynde ñoo lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli seen bi, sant sama ñaari waajur bu baax, di sant waa Buun bu baax, waaw, di sant waa gàll bi nag, di sant ñëpp nag, di sant waa Buun, di sant waa Jolof, di sant ñëpp nag. Maa leen sant bu baax, waa Jolof, waa Fuuta, ñoom ñëpp maa leen sant bu baax a baax. Di sant nag rawatina waa Buun, Rue 15, ñëpp, mbedd Fass, Yëmbal, ñëpp maa leen sant bu baax. Gaa yëpp, waa gerte gi, ñëpp maa leen di sant.
Ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, daaw ren jii gis nañ am nga ñaari combat, am ñaari victoire.
Waaw.
Bu nekk loo xam ne lu baax la ci sa carrière. Noo ko dundee, mbégte boobu noonu?
Ah, affaire yi moom kontaan na rek, parce que affaire yi moom mooy loolu moom. Affaire yi moom xool lépp lu ñu ko may, lii mu ko may jom ak fula rek. Waaw, xool ak lii met ak coono yu métti rek. Billaahi, xoolal te fu ñu tegoon seen tànk ba léegi, xoolal teg, xool tegg wuñ seen tànk. Waaw, xool ba léegi ñoo ngi fa rek. Incha Allah, xool tala 15, incha Allah, xool ngay gën a comprendre nag. Waaw, le 25 juillet bi, jeudi. Non, le 25 la. Waaw, le 25 si ngay gën a comprendre, incha Allah. Waaw, ku muy bëreel, waaw, seetaan naa combat am, parce que journée bi passé, xool ñoo bokkoon journée. Waaw, xool man maa bëre cinquième combat, mu bëri xam septième combat. Waaw, xam naa ko bu baax. Ah, booy bi lu ko war a daan, xool comme ni ma daane ay moromam rek, loolu moo ko war a daan. Non, incha Allah day yomb. Xool tax. Ah, man ñi xam nañu ñi.
Jóge ci ñaari victoire moom ci même saison, da ngay jàpp ne yow lépp lu taxaw sa kanam yaa ko mën.
Non, du loolu. Non, man xool, avant moo dugg si làmb, xool man damaa xam bu baax sam bopp. Waaw, xool parce que man xool nu Birama di dundee, xool ma noonu laa bëgg a dundee si làmb. Muy xool ma ñaan ma Yàlla bëri lii en une minute. Billaay wallaay taala man. Waaw, xool comme ni Birama di doxee si làmb rek. Man damay jàpp rek daan. Nu Birama doxee si làmb, xool ma noonu laay doxee si làmb. Xool bëri door, xool moo gën a yomb foofu. Waaw, moo gën a yomb si man de, billaahi. Yaa mbapat moo gën a metti. Billaahi, xool bëri door, xool moo gën a sedd foofu. Billaahi, bëri door daa neex de. Billaahi, an dégg lu ma la xool comme ni Birama di doxee si làmb, xool man noonu laay doxee si làmb, incha Allah. Waaw, xool parce que man moom xool man dama ko fan si lépp. Xool comme ni muy ñëwee taxaw, xool ñàkk bañ a bëri, xool ay 2 minutes, 3 minutes da ngay. Waaw, billaahi, man dama ko bëgg de, parce que nag xam na ma dama gën ko bëgg comme ni muy dundee si làmb. Comme nga ñëw taxaw ne man du ma bëre di 2 minutes, du ma bëre 10 minutes, ñëw taxaw dëggal sa bopp, xool balaa 30 secondes, xool nga dem sa yoon. Xool ma taman booy xool sama combat yi, xool ma noonu laa bëree. Billaahi, waaw, loolu garaawul de.
Du lamb yëpp ngay ñëw gagné ko ci 30 secondes wala 10 secondes.
Ah, dëggal ma la, man sama jëm bopp, xool ma sama adversaire, man bu taxawee dëggal boppam, laa mu ju passé une minute, man maa wax loolu, man sama carrière.
Moom le 25 moom pare nga ak ciblé moom nga dox ci kawam.
Man sama lamb yi xanaa seetaanoo ko kon yow.
Seetaan naa ko, da ngay diriger.
Waaw.
Mais adversaire yi nga am ak adversaire bi isa benn la?
Ah, bii moo gën a yomb sax.
Saa xanaa bu ñëwee nga ne bii moo gën a yomb, ale yaa loolu nga waxoon, bii moo gën a yomb.
Xool booy bi, xool ñi ma daan, xool ñoo gën a metti sax.
Ñoo gën a métti booy bi.
Ñoo gën a metti fuuf.
Booy bi ndaanaan la de.
Xool la 25 sànq, xool ngay comprendre. Mais man Parcelle man may waree bun nag, man gars yi may indi ay ñoom am njaay ñu may indi ay ñoom Baba Ardo, ñëpp, ay ñoom sama coach li may indi ceer, ñoom ñëpp.
Parcelle lay waree.
Man naa taxaw si géew di tiit.
Kon daal combat bi confiance dëgg nga ci am.
Ah, man déggul ma la, man xoolal xam saa daa lay taxawal combat rek, Omar Saliou.
Omar Sall, waaw.
Waaw.
Déwén.
Waaw, loolu ma wax.
Ndax jamono ñu wax yéen monté na combat.
Waaw.
Bëri dóor.
Waaw.
Dafay saison bii di ñëw diggante ak Boy Diop bu Yaraax.
Waaw.
Ak Guy gi bu Gouye Gui Junior nekk combat yu neex yoo xam ne bëre dóor, mais yéen tamit, yéen ñi nga xam ne yéen doon ànd ak moom ci combat ba bari, ndax pare ngeen ci ku mel ni yow, pare nga pour déwén nga dugg ci bëre dóor yi?
Waaw. Ah waaye yow man, waaye loolu ngay laaj nang ndax pare nga. Xool ma sama sañoon, xool ma chaque dimanche, xool ma nu may bëre. Barke alxuraan. Xool Amar Saliou, xool am na lu ñu jot a waxtaan sax, xool nee na, xool nee na, xool moom dina ma tëgal combat arène. Xool man amu ñaase nag, xool la bëgg a dox. Xool parce que booy ba man dama sonal amu ñaase numéro 2 bu parcelle. Non, non, bu parcelle kooku si journée lay bëre.
Si journée bi lay bëre.
Xool di sama premier combat ba léegi, xool si la ma topp, xool sonal ma nag. Di boobu léegi mooy ma jàmm, kaañ bëre, kaañ bëre. Mais xam naa ko man damaa jàpp benn nooy neex moo tax. Incha Allah, xool su ma génnee parcelle, xool damay duggaat parcelle jël ko daan ko.
Kon daal boo génnee, boo duggee parcelle da ngay ñaan Yàlla am fa ndam toogaat.
Xool ma ñi ma war a xool bëre parcelle, xool du booy. Barki Seydina xool man sam man parcelle, man ñi ma teg sama bët du booy. Man ay ñoom Petit Lo laa war a bëre, Petit Lo. Billaay wallaay taala na wàcc. Petit Lo xool fu mu jaar si làmb, man moom xool dinañ jàkkaarloo. Non waaw, Yàlla baax na. C'est que moom dafa xamul moo tax. Billaahi.
Kon da ngaa bëgg a dem jëli ji revanche bi.
Petit Lo laa, Petit Lo xool fu mu jaar man moom xool dinañ laale.
Teel na nag, Petit Lo teel na. Waxal, waxal ñeneen ñi nga xam ne ñoom nga toll.
Petit Lo laa xool fii ak 2 ans, xool man moom buñ jàkkaarloo ma daan ko man. Billaay wallaay taala, xool ñu préparé ma normal, xool ma jàpp Petit Lo daan ko man.
Li ci kanam, li ci kanam rawuli bët.
Waaw.
Ci côté mobilisation noo koy waajee?
Ah, côté mobilisation gis na de. Xool parce que xool boo la tigee yëpp jeex na. Ainsi kay xool gars yi ñuy xaar.
Baaru.
Waaw.
Instant bi kon.
Gars yi ñuy xaar ñu génn rek. Man ainsi kay xool man pare naa bu yàgg. Man xool le jour si moo des rek. Xool ma jàpp booy bi defee ko, xool dem xooli ñeneen nag. Mu duggaat parcelle. Incha Allah.
Kon daal fas yéene wala génn parcelle?
Ah non, non, man fas yéene ma génn parcelle, man parcelle xool man sama saison fa de. Xool booy bi laa jàpp nii, xool faxas ko, xool dem sama yoon rek. Parce que booy bi xool daa bokk sama yoon, xool ñi ma war a daan rek si la bokk. Xool moo tax.
Ci côté séance d'entraînement yi, ñaata séance nga doon def, moom nga doon préparé combat bi?
Man wax sama dëgg, man xool man du ma fen. Xool man moom xool benn séance xool laay dóor fan yëpp.
Instant wàññi nga séance, mais début combat bi ñaata séance nga?
Di bokk combat bi taxee xool benn séance laay dóor.
Benn séance ngay entraîné?
Benn, waaw.
Loolu da ngaa xeeb sa adversaire wala da nga am confiance jàpp ne yow sa yaa ko mën?
Non, xeeb moo ko de. Man ba combat bi taxaw xool fenn ma fekk, Jolof la ma fekk. Man ba combat bi taxaw xool Jolof la ma fekk. Man dañ maa woo rek wan ma photo boobu rek, ma ne waaw baax na. Di boobu léegi nag xool man damaa am amee blessure moo tax, ay blessure sew sewaan moo tax rek. Incha Allah. Xool mais di ñaanal nag Kirikou nag tey. Kirikou. Kirikou waaw, maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax tey incha Allah. Yàlla daan Ardo jël bu rëy si barke Seydina Mohamed. Waaw, ñu ngi koy ñaanal moom incha Allah.
Sa bis kay, sa bis yow nga war a wax yow.
Non, man sama bis garaawul. Non, loolu bis boobu bis bu tuuti la. Ñun si Kirikou tey lañ nekk. Incha Allah, xool bu daanee Ardo rek ñun le 25 garaawul, xool moom moo ñuy indi. Bu daanee Ardo rek garaawul. Waaw, parcelle la dugg, ñun dugg parcelle. Waaw, démb lañ génn parcelle daan leen démb. Démb Mame Balla démb xool fa la dugg, xool daan jël bu rëy. Waaw. Waaw, di féliciter tamit Mame Balla bu baax a baax. Ah, gis nga fii ay jàmbaar fi nekk de, écurie bi. Xool parce que keroog yow ba nga ñëwee écurie ba, gis nga ay teg sa bët. Luy yomb amu fa, ay entraînement yi dañuy entraîné. Waaw.
Yu am talent yoo xam ne ñi ngi am ay combat tamit. Ku ci mel ne Bécaye sax mi ngi waajal journée.
Waaw, waaw.
Le 3.
Waaw, xoolal di ko ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax. Incha Allah, Bécaye. Ñoom ñëpp kay. Parce que fii
Mën a sànni ci sa adversaire rek.
Kala sama adversaire.
Sa gars yi, sa gars yi.
Non, ñii xam nañu bu baax de.
Non, jox ma kenn micro ma laaj ko.
Waaw, xam jox xoolal Bébé Jackson. Mu wax xool moom tamit combat am la lii la. Ah, 10 lan. Waaw, xool moom fee la dugg sax, moom parcelle la dugg.
Daa am combat.
Waaw. Man maag Bongo. Bongo, waaw, Bongo.
Combat boobu.
Combat boobu ñoom ñang baalu ñoo ko dox. Waaw.
Foo koy bëree, parcelle?
Parcelle laa koy bëre.
Nga fit de.
Non, tapetuma loolu.
Jóge bun wala dem ba parcelle wala bëre mbëru parcelle.
Dee benn yoon la fii, ku tudd Yàlla lekk la. Waaw.
Dëgg la. Sa mbër loo koy conseillé ci combat bi?
Ah, sama mbër comme lu mu wax rek, sëñ Bamba yoon la day bëre Petit Lo de ak sëñ Bamba.
Waxuñu waxi Petit Lo instant yi, comme adversaire bi mu am ni muy général bu parcelle.
Non, kooku ñun xooluñu ko sax ak sëñ Bamba, teguñu, waaw, xooluñu ko comme boog teguñu ko suñu bët.
Boole leen.
War na Yàlla xooluñu ko.
Laa mu boole.
Kii xale la, dafa nekk si yoon.
Mais kay tamit xale la de.
Wóor na Yàlla, waa buun bu ñu ko jàppalee mu dem. Billaay wallaay taalaay. C'est que buun am na ay ndaanaan de, mais jàppale bi moo des. Wóor na Seydina Muhammad. Mais buun bu ñu leen, waaw, buun bu ñu leen jàppalee rek ñu dem. Billaay wallaay taalaay, jàppale bi instant yi moom la ñëpp di jooy. Waaw, dañoo amul ñu leen jëndal ticket moo tax. Billaay wallaay taalaay. Waaw. Non, mbër Bis non bis boobaa bu ñëwee, comme nu mu ko waxee rek, pirip dip song ba ak sëñ Bamba, comme sama turandoo rek, amul xalaat. Moo fii ku tëdd Yàlla lekk la ak sëñ Bamba. Kooku cere tam xarit la noo da ko fi bàyyi. Wër na Yàlla. Billaahi. Tubaab bu solee lu gàtt rafet taxul de. Waaw. Ndépp lu féex lay wër.
Le 25 waa Jeunesse Production daal ay combat yi neex lañ taxawal.
Moo kooku méttiwul yow ak sëñ Bamba. Billaahi.
Jàpp ngeen daal yéen a mën général.
Loolu benn gem la. Dégg lu ñu wax benn gem. Kooku waa gétt gi lañ koy jox ñu gens ko. Sëñ Bamba benn gulu la. Dañ koy jox waa gétt gi rek ñu tooyal ko. Waaw, di santaat tamit baay ñu caabi féetee ginnaaw ñu féetee leen kanam, sama yenn grand frère di nekk si jeel bi. Waaw, ñu caabi féetee ginnaaw ñëpp, Yàlla leen caabi féetee kanam. Waaw, ay champion lañ te combat kirgum noonu lañ doon fekkee. Billaay wallaay taalaay, xam nga rek wax baaxul quoi. Waaw, comme noonu day zembare rek waaw.
Xool comme lu booy wax rek, comme lu booy wax léegi, xool ñu caabi ñi ñëpp, képp ku caabi féete ginnaaw ñu ngi lay ñaanal. Xool seen borom, xool indiwaat la fi, xool ba nga mën a delluwaat, xam nga say famille. Waaw, xool ñoo leen ñaanal bu baax. Waaw, loolu la de. Waaw.
Waa Jeunesse Production, loo leen mën a wax ci combat bi nga xam ne ñoom la taxawal?
Waaw.
Yaakaar naa saison ba mu commencé ba tey ñoom ñoo la mos a tëggal.
Waaw, ñoom moom ay jàmbaar, Omar Saliou moom.
La gars yi xamee rek ñoom bokk nañ ci.
Waaw, loolu la de. Man Omar Saliou chaque jour ñu dañuy waxtaan WhatsApp. Xool lu ma ngay ñaanal, loolu laa xam chaque jour. Xool ma nee naa ko xool yow moom kenn du la xool, yow dañ lay sant rek. Xool waaw, parce que borom baax la. Xool ñun xam ne lañ koy ñaanal, xool mu dem, xool ba ñuy tëgg, xool ay roi des arènes, barki alxuraan karim, parce que Omar Saliou mooy loolu. Waaw, xool Yàlla mën na ko, xool Yàlla na ko Yàlla def, xool comme journée Baye Ndiaye, xool Yàlla na Omar Saliou dem, xool ba koy tëgg nag, incha Allah.
Ba bàyyi la nga woote rek ñi nga xam ne ñu ngi bëgg ñu jàpp ci combat yi, ñooy jàpp yi moom instant temps bi dafa xaw a xat.
Waaw, loolu la de. Waaw, di woo nag, xool waa Buun laay woo bu baax a baax a baax. Waa Buun maa leen di woo, ku si mel ni Bouba Combaan, Bouba Combaan chauffeur, maa ngi koy woo bu baax. Sa combat moom moo yóbbu stade. Léegi demoon naa gaalam keroog, xool waxtaan nañ bu baax pour le 25 incha Allah, nee na moom moo yóbbu. Ñëpp maa leen di sant, ku si mel ne xool Abdou Aziz borom Riquin, caatu Riquin, maa ngi koy sant bu baax Abdou Aziz, kooku moom xool borom baax la, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ku si mel ne Petit Ñaa, Petit Ñaa maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax a baax. Petit Ñaa, ay ñoom góoru Kumba, ñëpp maa leen di woo. Ku si mel ni Rëm, ñoom ñëpp maa leen di woo bu baax a baax a baax. Di woo nag ñëpp, di woo Baaraan, maa ngi koy sant bu baax, dem naa këram mu may wax xaalis bu bëri. Ñëpp maa leen sant, am Ndiaye ak Baba Ardo, ñëpp waa Buun ñëpp, ay ñoom Omar Tons, ay sama mag Jackson, man ñëpp ñëpp maa leen sant bu baax, di leen waat ci combat bi. Ay Demba Pendo Korko, ñoom ñëpp maa leen di woo, di leen sant bu baax a baax a baax. Ay ñoom Momadou Jibi Sam Buubu, ñoom ñëpp daal bàyyi ma kenn, ñëpp ñëpp maa leen di woo. Ak sama waa dëkk nag, waa Fuuta, maa leen di woo bu baax a baax a baax a baax, ak waa Jolof, ñoom ñëpp maa leen di woo. Ku si mel ni Milku Zo Malick bu Jolof, maa ngi lay woo bu baax a baax, moom sama seex la moom, maa ngi koy woo, xol mu ngi may sànni ay ñaan. Waaw, Yàlla baax na. Ñëpp ñu ay ñoom daalibu, ñoom ñëpp maa leen di woo bu baax, ñoom Njaw mafia Jolof yëpp, ñëpp maa leen sant xol, parce que combat ba muy taxaw xol Jolof la ma fekk sax. Ñëpp maa leen di sant bu baax, di sant waa Buun nag, waa gerte gi, di leen woo si làmb ñu génn incha Allah. Xool parce que làmb yi léegi xool day teel a jeex, xool balaa 5 heures incha Allah, xool fii la may fekk ma téye boobi buntu ko ba si kaw dóor ko suuf, war ne ko xool du mën ak moom. Ñëpp ñëpp maa leen di woo, waa mafia mun naa ko bi, ñoom Seex, xam nga ñoom Cëfur, ñoom Saliou, ñoom Giri, ñoom ñëpp maa leen di woo bu baax. Ay ku mel ne Alaaji Mbay, Papkan, ñoom ñëpp di leen woo bu baax nag, ñu génn si journée bi. Waaw, ñu jàppale ma bu baax a baax a baax. Ñëpp maa leen woo. Xool sama mbokk yi nag, xool nañ ñëw jàpp si bu baax a baax. Ku mel ne waa Seras, sama maam Samba Aykon, dama koy sant bu baax a baax a baax. Kooku billaahi wallaahi taala damay jàppale suba ngoon. Xam naa xool ñëpp xool bu ñu meloon si man noonu, wóor na Yàlla, xool kon du ma sonn. Sama maam Samba Aykon maa lay sant bu baax a baax. Ku si mel ne sama patron Samba Diop day jàpp si combat yi, maa ngi koy sant bu baax, mu ñëw jàpp si, mu ñëw jàppaat si bu baax a baax. Sama patron Samba Diop maa lay sant bu baax a baax. Sant naa ñëpp, ay ñoom serpent, ñoom ñëpp dañuy jàpp si làmb ji, ñoom ñëpp, ñoom Leuz maa leen woo si làmb ji, ay ñoom Mbay Lawbe, ñoom ñëpp maa leen woo si làmb ji. Waa Seras daal tout ñëpp maa leen woo ñu ñëw jàpp si làmb ji bu baax. Fouta Seras maa ngi koy woo si làmb ji bu baax pour mu jàpp si, sama papa la nag. Lépp maa leen woo si ñu jàpp si bu baax a baax a baax. Ñëpp maa leen woo nag ñu ñëw jàpp. Waa Buun mbedd Fass bàyyiwuma kenn nag, ñëpp maa leen woo. Waa police bi ñëpp, ñoom Brisili weccet, ñoom ñëpp maa leen woo ñu jàpp si nag. Waaw, ay ñoom Koña noonu la fa demee, Pape Kane, waa Samel yëpp maa leen sant. Ah, adversaire man lu ma koy xool, mën na taxaw dëggal boppam rek, xool comme lu ma la waxoon laa lay wax. Xool man, xool lu Birama di doxee si làmb, xool man noonu laay doxee si làmb. Xool une minute, xool ñaanu ma, xool Yàlla, xool bëre ko une minute, une minute lan Man arbitre soufflé na rek, xool ma dox si kawam, nga naan ay une minute. Xool ma ñaan ma Yàlla bëri une minute. Man xool ma nu mbir ma di doxee si làmb, xool ma noonu laay doxee si làmb. Arbitre day soufflé balaa 30 secondes, xool nga xool lu ma def. Xool ndam na ko, xool Yàlla Yàlla yor, mais bu ñu duggee si biir géew, xool lépp lu ñu war a def, xool ñun dana ko def. Xool mais bu daan dem, xool Yàlla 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 ànd ak ñun nag, incha Allah jour ba. Ñëpp nag ñoo leen woowaat ñu génn bu baax a baax a baax. Xool man na gars yi jënd bolok bi ticket rek, waaw, gone yi génn. Ñoom ñëpp, ñoom Bural maa leen di woo, ku si mel ne ay ñoom Faye Diallo, ñoom ñëpp, ay ñoom Jaara, xam nga Xuja, ñoom ñëpp, ay ñoom Pépère, maa leen di woo bu baax a baax, xam nga ñu génn. Xool dama gars yi jàppale si gaar yi nag, ku si mel ne xool grand Cheikh Mbacke, xool magu caatu salañ la, xool woo na ma, xool pour ma may benn kaar, ma ne ko waaw. Ñëpp maa leen di woo ñu génn, waa ñu jàppale ma. Man xool man bu ñu may jàppale rek garaawul, wóor na Yàlla. Man xool ma na ma gars yi jàppale rek, man bu gars yi génnee jàppale ma rek, man leneen des garaawul de si biir géew gi, loolu garaawul nag. Xool ma na ma gars yi jàppale rek. Di sant waa gàlla bi nag, waa gàlla bi ma nekk, di sant Père Daouda Bey, ñoom Père Laay Moko ak ñoom Aram Tine, ñoom ñëpp maa leen sant bu baax a baax. Sant maire yëpp, ku si mel ay maire Pi Diop, ñoom ñëpp, maire Adjien maa ngi sant bu baax a baax. Sa combat damay may ndugg bu bëri, maa ngi sant bu baax a baax a baax. Adjien maa ngi sant bu baax, ñëpp maa leen sant nag, billaay wallaay taala, ñoom dañuy jàpp si combat bi bu baax, ak ñoom Youssou Maysa, ñoom ñëpp, Mawbe, gaa yëpp man maa leen sant, billaay wallaay taala. Waa Rikens nag maa leen woo lamb ñu génn, ku si mel ay ñoom Papa Ndiaye, xam nga, ay ñoom Wele, sama grand Wele, maa ngay sant bu baax, ñëpp nañ génn, xam nga mooy loolu, dem stade tee booy bi waa jàll si kawam dem, incha Allah. Ku lim da ngay jum nag. Di woo nag xoolal waa ñaawi, gaa yëpp maa leen woo, ñoom Seeku, ñoom Ëlla, ñëpp maa leen woo, waa miiru ñaawi yëpp maa leen woo, waaw, ma fi miiru ñaawi yëpp maa leen woo, waa teenu karo ñëpp laay woo daal, buun man bàyyiwuma kenn, ñëpp maa leen woo, ma fi waay di ñaanal Kirikou tey ndam, incha Allah, te Yàlla nga Yàlla may ndam. Kirikou maa ngay ñaanal bu baax a baax si kaw Ardo, incha Allah.
Aja gars yi, nee naa la tey loolu la leen indiloon. Ah, ñu ngi woon tey fii ci Boune, ñëw dalal Rouge Bordeaux numéro 2, doon waajal journée am nag diggante ak mook général bu Parcelles. Gis nekk war a am mekk jeudi le 25 juillet la nekk, journée Jeunesse Production, ñoom ñoo ko tëgg. Grand combat mi ngi dox ci diggante Wassintor ak Caatu Yaayam, nekk combat yu neex ñoo ci am solo. Moom muy Rouge Bordeaux war na ca diggante général bu Parcelles. Di wax gars yi nag ngeen gën di topp bu baax ci scène bi, di amee di abonné te aimé vidéo yi, di commentaire, di partager. Kon ñu ngi leen di tàgg fii ak beneen champion. Jërë ngeen jëf.
Kenn dootu leen ko présenté, ndax képp ku ma sa jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100%. Maulana Cheikh Ousmane Touré nag, gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni, mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni, di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, kuli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle, di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café sifaawu joni joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog sosa Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu sifaawu joni joni. Ah mbokk yi, fexe leen ñam céréale magique sifaawu joni joni bi nag, ndax li nekk ci biir, nee naa la ñam xam la. Yow mii di góor, day renforcer say muscle, yokk sa kàttan, may la doole. Boo dee jigéen, mu yokk sa ay hanches, jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg. Kon yow mi bëgg a yokk sa ay hanches, bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la, xoolaat la, gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii. Nee naa la céréale magique bi nag, ñi ko jote utiliser ñëpp ci gis résultat, ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir. Ah, Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18.